Na récupérer xaalis bi.
Alors Vito, dañuy ñëw ci sortie bi nga xam ni Barthélémy Dias def na ko démb, jëmale ko rek ci li nga xam ni moom mooy Comité national olympique et sportif du Sénégal, ni si wàccaayu li nga xam nag moo di Jeux olympiques Dakar 2026 bii ñu daal di dëgmal. Mu dikk ci li nga xam nag moo di mbirum 80 milliards. Moom Barthélémy Dias nee na: "Si vous pensez qu'on vous laissera promener dans cette ville avec après près de 80 milliards francs CFA, vous vous entre copains et coquins, vous vous trompez lourdement." Maanaam tey jii bu fekkee ñu yor boobule comité yaakaar nañ dina leen bàyyi ak ñuy doxantoog dooloo 80 milliards, ñu ngi nax seen bopp. Moom nee na du ko daal di accepter. Yow, nan nga jàngatee taxawaay bi nga xam ne Barthélémy Dias am na ko ak sorteem bi démb ci wàccaayu Jeux olympiques 2026 bi ñu dëgmal?
Barth daal, Barth fu mu toll nii moom, lekkuma ci cere ji waaye dinaa ci xëpp suuf de. Waaw, loolu moom mooy position am fu mu toll nii. Xam nga JO yi ñu jëm, sport moom ak politique laalee wunu dara, amul benn ci àdduna. Sport mooy football, surtout football. Football wala sport en général, c'est parce que on parle des JO, JO de la jeunesse. Sport ak politique laalewunu tarfatal ayni, amul rapport. Amul benn message politique booy lancé ci politique ci sport mu jàll. Sport, xam nga la moo fa am? Esprit de combativité ak fair play, paix, union moo am ci sport. Ay division wu yi amu ci. Bu dee ñi yor les chargés d'organisation de ce JO ngay xaar pour ñu fekk si la yow si sa combat là, c'est peine perdue, du ñu ko def. Yow bu dee yow xamuloo yow li la war, ñoom ñu xam li leen war. Dëgg la wala du dëgg? Yow mënuñu ne la yow tu n'es plus maire, préfet jël na ndogalam, yow ngay organiser retraite boo xamante ne Mbuur nga ko defee. Ba pare convoqué ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci JO yi, ñoom ñu ne la bokkuñu wala participer wuñu. Nga ne non, parce que lan la? Parce que ñoom bu dee leer na leen ne comme yow en tant que maire, buggoo jël li nga xamante ne moom moo di bu faits yi, la réalité des faits. Tu veux pas faire face à la réalité des faits. Ceux qui sont habilités vraiment vont faire face à la réalité des faits. Les faits sont quoi? C'est quoi les faits? Mooy Barthélémy Dias da nga am problème. Problème bi mooy sa inéligibilité, j'y arrive, dalaa dab. Yaa ngi dégg? Code des collectivités territoriales ka tudd Bayna Gueye jël na ko, dem na ca préfet ba bind ko, préfet ba topp na mbir ma, léegi bind na nekkatoo ab maire fii ak sa recours bi di jàll. Fii ak boobu nag sa recours bi di jàll, ñu ne boobu les recours c'est pas suspensif parce que décision administrative la. Benn autorité moo ko jël, autorité administrative. Léegi nag loolu moom recours boobu suspensiful. Képp ku xelu du la fekk ci yow ci li nga nekk. Te ñii dafa am lu ñu leen sas, mooy ñu dem liggéey, seen yoon nekkul ci ay problème politique. Yow bu dee yow mënoo reconnaître les réalités, la réalité des faits, mooy yow le temps yow sa recours di jàll wala Cour suprême di statuer, nekkatoo maire. Tu n'es plus le maire de Dakar. Moom nag problème bi mu am ak waa comité d'organisation bi mooy Barth moom nee na moom il est le maire de Dakar. Comité d'organisation bi nee nañu ko ba recours bi di jàll nekkatoo le maire de Dakar. Moom problème boobu la am. Léegi moom au lieu que mu jàmmaarloog ñoom ci problème boobu, moom mu dem jàmmaarloog ñoom ca xaalis ba. 80 milliards ya.
Ca budget ba.
Waaw, ca budget ba nee na 80 milliards ba entre coquin ak copain. 80 milliards yi yóbbu na xelu Barth nag. Xaw ma da ci amoon wàll, xaw ma da ci xalaatoon a mos. Xaw ma da ci xalaatoon lan la Barth xalaatoon ci 80 milliards yi.
Teg na leen bët.
Ba waaye Barth teg na bët ci 80 milliards yu JO yi. Ba mu ne léegi xaaral ma génn kalaame. Barth kañ la doon kalaame? Barthélémy Dias, Barth di def conférence de presse di wax ci ay affaire, ay problème mu dëkk.
Waaw, Barth bilan laa ko xamee woon man.
Et pourtant man lu ma jaaxal ci mbir mi mooy Barthélémy Dias, depuis bu ñuy waajal li nga xam nag moo di JO yi, commencé nañ fi réfectionner li nga xam nag moo di stade ak yeneen ak yeneen. Mosul def conférence de presse. Pourquoi bàyyi ba ci période bi mu ñàkk li nga xam nag moo di mairie bi mu def sortie?
Te la ca neex mooy il me supplie. Nee na gars yi dañ koy supplier pour mu ñëw. Xaw ma am na benn mot bu mu wax, xaw ma je m'en contrebalance, xaw ma am na daal benn mot bu mu wax, mot bi daf ma rëcc, après daa ko déglu, mais lu neex. Barth, problème bi mu am ak ñii mooy ñii nee nañu ko yow fii ak sa recours di jàll, yow nekkatoo maire. Kon ñun on doit vraiment travailler avec le maire, si on doit vraiment travailler avec le maire. Mais c'est le maire de Dakar, moom nag nekkatul maire de Dakar actuellement. Léegi kon JO yi Barth moom na ci génnee xelam. Yii moom amul 80 milliards yi, xaw ma looy def ci àdduna ba mën cee teg bët, mais fekk de boo nekkatul maire de Dakar moom, xolal alaaji, 80 milliards ya nii lay jaar, yow nga jaar nii, mënatul ne, parce que t'es plus le maire de Dakar te nekkatoo maire de Dakar. Fii Cour suprême di statuer. Léegi nag moom comme xam naa dafa yàgg seetaan ay film narcotrafiquant, ay film yooyu noonu. Démb loolu la wax, nee na lii du braquage la, hold up. Mu ne braquage la.
Ca mairie ba.
Ba expliquer ba ne xaw ma lan boo braqué ba kii nii, xaw ma Far West ba def yëf. Waaye daal boo braqué bu dee ba pare ne expliquer ne dafay mel ni ay nit dem wër li nga xamante ne moo di palais ba, mais bu jàllul coup d'état lay lii naan le petit mec. Le petit mec que j'appelle kii sa xaw ma lan. S'autoproclame premier ministre. Yow.
Petit mec.
Yow yaa ngi am problème ci JO. Pare guñ ci JO ngay attaquer premier ministre. Xam nga yow waa JO ba sax, waa JO bi normalement comme ñoom seen yoon newul ci mbirum politique. Seen yoon newul ci mbirum vraiment sport ak politique moom. C'est Barth sax am na position yi doon def, ñii dinañ da ko yow duñ liggéey ak yow. Parce que waruñoo ñëw bëgg a organiser les Jeux olympiques de la jeunesse. Yow en tant que maire de Dakar, le premier ministre du Sénégal nga taxaw naan ko le petit mec.
Petit mec.
Xanaa kay dinañu fekk sax maire bu respecté ay institutions, même bu dee ñun politique wuñ. Mais maire bu respecté les institutions de ce pays, ñu soog a mën a waxtaan ak moom, parce que lii rendez-vous de paix la ak de communion. Fair play la après. Mais du ñu ñëw fekk kenn koo xamante ne day jël lu ko neex mu wax. Mais joxe na dig daje nag moom ak Ousmane Sonko, nee na Ousmane Sonko dina sëgg bëri. Waaye damaa xamul na koo xam ne bay naa géyee la daan nooy attaqué Ousmane Sonko.
Ah, moom nee na bu ko xamul na ko laaj Ablaye Wade wala Macky Sall.
Waaw, mais Ablaye Wade ak Macky Sall ñu amuñu woon ay bay naa. Ablaye amutoon bay naa, Macky Sall amutoon bay naa.
Moom nee na Ousmane bu mu Barth bu mu xamoon boobu Barth xaritam la, waaye léegi moom dina gis Barth bi ci kanamam.
Waaw, mais Barth bi ci kanamam te bay naa munoo jàll bay naa. Yow Bayna Gueye mooy sa problème, nga bëgg a attaquer yow chef suprême de Bayna Gueye. Mais yow imaginer nga loolu, koo xam ne Bayna nga amal problème, yow aussi Mermoz Sacré-Cœur, xaw ma fan seen dëkk ba nu mu tudd, Mermoz Sacré-Cœur.
Mermoz Sacré-Cœur.
Yow Mermoz Sacré-Cœur, yow ka gën a ndaw ca Mermoz moo la déchoir, yow génnee la ne la yow bokkatoo ci mairie ba, nga ne non, yow da ngay bàyyi ki ndaw ki yow di attaquer ponkalu maamu njaay ma moom ponkal ma. Ah mais ba Barth na kii rek, Barth na xam ne day conjuguer li ma ko waxoon, na xam ne day conjuguer kii yi JO yi da ciy conjuguer. Cour suprême bu ñu génnee seen dogal bii, ba ñu ne Barth nekkatul maire de Dakar, Barth dootul organiser yi les JO. 80 milliards yi xam naa bu dee am na ay luubal ak yeneen, ñeneen a koy lijjanti, waaye moom du ko lijjanti. Waaw, entre coquin et copine na bokk ne moom bu dee moom daa bokkoon ca coquin ya, bokk ca copine ya, gars yi bëgg koo jël, gars yi bëgg jël yëfi mu ne xaaral ma xëpp ci cere ji suuf, cere ja ndax saay na mbay. Barth na kii rek, na xam ne daal Yàlla ñëw na ki ndogalam rek. Mu muñ te noppi.
Ci ñi nga xam ne ñoo di ay gardam yu nu condamné, moom nag mi ngi joxoñ baaraam ñi nga xam nag moo di Union des magistrats du Sénégal. Jàpp na ni carrément nguur justice bu nu amoon ci nguur Macky Sall daanaka moom moo fi nekk ba léegi.
Nguur gi.
Justice bi amoon ci nguur Macky Sall moom moo fi am ba léegi.
Ah mais Yàlla baax na, xam nga Barth moom Yàlla baax na alaaji. Yii yëpp moom garaawul. Garde ya condamné nañ leen. Te avec sursis peut-être. Moom nee na Ousmane Sonko taxoon ñu yooyu ñëw. Waaye nanu tudd rek, nanu ko tudd ci jàmm rek mbay. Man problème bi mooy ni muy jël affaire yi xewoon. Li ma ci métti mooy ni muy jëlee affaire yi xewoon ci kii bi, ci campagne bi, ñu jël ay nit, ay Sénégalais comme yow, dóor leen ay jaasi.
Boo ñëwee di tuuti loolu, man problème boobu laa am ak Barth ci côté boobu. Même bu dee dafay politique, parfois am na yenn événement yoo xam ne bu ñëwee bu ko rafetlu. Dee ko ñaawlu ak lu mu métti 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 métti. Am na yoo xamante ne moom bëggu ñu def ko doomam. Bu nekkoon doomam wala rakkam wala kenn ku ko jege la ñu dóor jaasi ci loxo ba loxo ba di waaj a wadd. Dina am neneen nu mu koy interpréter wala neneen nu mu koy waxee. Du dëgg.
Vraiment.
Waaw, mais man côté boobu daal mën na gën a ñaawlu événement yi. Waaw, ñaawlu événement yooyu xewoon fi ba pare nag ne c'est juste de la politique, mais bul jël ñëw yël ne affaire yi ay juste ay mbere mbese wala weccet wu sew la bu xewoon ci campagne bi. Ay ca.
Vraiment. Alors Momo, danay ñëw si coow li nga xam ni moom moo am fële ca Nouvelle Responsabilité, muy parti ki nga xam ne nag moo di Amadou Ba ak.